Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Nee naa la Yves, tey dama am mbégte ak bànneex, ma daal di jóge sama liggéeyukaay rek, doxantu ji, doxantu si fii ci studio Papis ba bi nga xamante ne foofu laay enregistré. Ma daal di ñëw rek fekk fi Sum Sène. Sum Sène nag, ku ko déggul rek war nga koo xam, ndax nee naa la Saly moo koy toj, di toj fépp ci àddina bi, di dem Gàmbeek fépp. Nekk nii ma fekk ko fi muy enregistré. Tey nekk fête de la musique, ma am mbégte ak bànneex rek bëgg a waxtaan ak moom ci ni nga xamante ne noonu lay dundee musique Sénégal fii, ah, ndax yenn saa yi day dem Saly di jouer, ah, nekk artiste boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, boo ko fekkee sur scène danga naan kii moom am na actif ba pare daal, il est très fort, il est très fort. Yow Soum, bu ma boo ma bëggoon wax tey ci musique Sénégal bi ak tey fête de la musique bi, noo koy dundee, naka nga koy dundee? Yaa ngi def sa vert jaune rouge, ma def nii sama vert jaune rouge, sañsel la nii rek daal di lay fekk si, ndax xam naa ne da nga bëgg Sénégal. Waaw, kon tey boo ma doon wax tey yow naka ngay dundee, loo ma siy wax?
Yee, dara, maa ngi nuyu ñëpp. Salaamaaleykum.
Nii laa la xamee.
Saay.
Lii laa bëgg.
Waaw.
Ni ngay def ci scène bi noonu, waaw.
Wër àdduna ak li ko wër, di ñaan jàmm ak salaam si àdduna bi. Yee, ndax toog nañ benn long time, waaw, affaire yi xawoon jaxasoo, waaye Yàlla def na lépp a ngi reprendre, waaw, ak doole. Waaw, si biir loolu moom, waaw, musique bi moom ñu ngi ci, amul bàyyi. Waaw, fête de la musique bi, di ñaanal Yàlla musiciens yëpp, artistes yëpp, ñu dund ko ay ati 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 at. Waaw, xéewali xéewal, waaw, ku su nekk li nga bëgg, njort bu rafet bi nga ci am, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw.
Mais Soum, yow boo nekkee sur scène, damay gis da ngay def ay mouvement, yenn saa yi sax nga tëdd ci suuf yooyu. Xam nga def, mais yow da ngay def sport wala loolu don la bu nekk ci yow en fait?
En fait,
Parce que artiste bu nekk war nga boo nekkee sur scène rek mel comme yow, di yëngatu, di yëngal public bi. Te yow dama seetaan ba tàyyi sa ay spectacle Saly, mais damay gis ne que da nga actif, tu vois, da ngay def sport wala yow loo jàng la, wala yow daal da nga tàggat sa bopp ci noonu, wala don la bu la Yàlla may?
En fait, lu ma jàng, juste lu ma sentir la. Waaw, bu ma yéegee, je le fais naturellement. Li may def tey mën na wuuteeg la may def suba. Waaw, lu ma sentir man sport, man chorégraphie ma ja kiiwu ma jàng moo nekk di répéter ay pas de danse ak yooyu, dama yéeg rek man, waaw.
Nekk Yàllaa la may doom boobu, waaw, man xam naa ci dara.
Dama koy dund daal. Di ko laaj gars yi yéen a koy dund di ko yëg, ñu ne ma waaw, ba mu ngi cool naturellement.
Dëgg la.
Waaw.
Mais sa complicité ak public bi ngay am, parce que gis naa ne que booy jouer dafay bëri nit, xale jigéen ñi, xale góor yi, ñëpp, Baay Faal yeeg ñëpp, surtout Baay Faal yi, ñëpp dañuy ñëw wuyu si la, tellement que day fees ba nga xamante ne, ah, danga naan mais Soum Sène mi, complicité am ak public bi ngay am, noo ko kiiwee, noo ko liggéeyee yow pour artistes yi nga xamante ne ñoo lay seetaan war a mel ni yow quoi? Parce que nit war nga modeste, war nga am sa public, war nga am sa ay nit, war nga fu fépp fooy jouer rek nit ñi daal di la fay fekk si yow. Public bi nga kii, complicité bi nga am ak public bi, naka nga ko liggéeyee ba am ko?
En fait, sa question bi dina naqaree tontu tuuti.
Lu tax?
Ndax complicité boobu noonu ngay wax, man en fait lenn laa def mooy maa ngi musique, maa ngi góorgóorlu. Waaw, ni may tëggee nit ñi di ñëw, keneen noonu lay tëggee nit ñi di ñëw. Di ñaan Yàlla, xam nga.
Du ñëppay fees de.
Ñëpp di tëgg, ñëpp, nit ñi ñëpp di leen demal.
Du ñëppay fees.
Waaw, loolu maa ngi koy ñaan.
Macha Allah, du ñëpp, du ñëppay.
La nga gis nag yow yow loolu sa point de vue la.
Am na ñoo xam ne Mais am na ñoo xam ne dañuy jouer kenn du ñëw, mais yow boo jouer nit ñi dañuy ñëw.
Waaw, xam nga tey jouer kenn ñëwul taxul nit kooku ñàkk aay wala lii wala lee. Waaw, affaire daal moo ngoogu noonu. Man léeg-léeg ma jouer du ma gis kenn. Waaw, noonu la affaire daal mu ngi noonu daal.
Musuma ñëw ce soir.
En tout cas daal maa ngi ñaan, di ñaanal ñëpp, fu waay di jouer mu neex, fees dell, mu gis ci boppam.
Amiin.
Waaw, looloo am solo. Waaw, di wax média yi ñu gën ci jàpp, affaire yi gën a yaatu, gën a neex. Waaw, ndax bu boobaa dina gën a Waaw, dina gën a neex daal.
Dina gën a Waaw, foofu laay ñëw ci média yi. Nee naa leen artistes yu mel nii dañu jar di wone, parce que nee naa la kii dafa mën li muy def, te nee naa la moom bu taxawee sur scène rek mooy day ñëw rek mu di ko di, waaw, nekk daal artiste boo xamante ne vraiment il est très fort sur scène, il est très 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 fort. Man fekk naa ko sur scène, fekkaat ko fa, mu nekk daal nit boo xamante ne polyvalent la, day woy, day fecc, day def lépp. Kon sama ay chroniqueur du gudd, day gàtt. Sa kàddu gu mujj, Soum, lan lay nekk?
Waaw, di bëgg ñëpp, di ñaanal Àdduna yëpp jàmm. Di leen wax ne ñu ngi ci album bi yàgg na.
Waaw, album bi Ñaata morceau lay nekk album bi?
Waaw. Album bi 12, incha Allah.
Dama am mbégte ak bànneex ndax nee naa la album bi man maa ko njëkk a découvrir, n'est-ce pas? Maa ko njëkk a découvrir, Yves. Albumu Soum Sène bi maa ko njëkk a découvrir. Mi ngi nii, ma fekk ko studio mu di ko liggéey. Nee na 12 titres lay nekk. 12 titres yi dinañ ci gis ay featuring wala dinañ ci gis ay son yu différent? Reggae lay nekk wala day nekk reggae ak leneen wala day nekk acoustique wala yépp day nekk reggae?
Yow lan nga foog ne loolu la war a
Ah, man de reggae laa fi fekk ngay woy, moo tax ma lay laaj ndax reggae rek lay yem wala day am acoustique. Tey moom reggae laa fekk muy enregistré.
Xam nga reggae yoo, acoustique oo, naaya binge yoo, afro yoo, mbalaxoo, lépp si reggae la rek.
Daa metti nag ki ma invité.
Daal.
Nee naa leen.
Fii daal studio bii, Papis Ba bii, musique a ngi fi de.
Sama gars yi, ñëw leen studio Papis Ba bi, musique ang fi. Man de nee naa la son bi ma war a clipé suba muy hommage à Papa Thione, moom mi moo ko liggéey. Musique ang fi, bagage yaa ngi fi, guitare yaa ngi, ñoomin baasin, ñoomin acoustique. Studio Papis Ba, nee naa la loo bëgg rek, ah, mi ngi fi. Te waaw, xeetu baax baax yépp a ngi fi daal. Ah, kon tey am naa mbégte ak bànneex daal di lay dalal ci sama ay chroniqueur. Ah, bëgg naa torop sama clip bi may tourné suba nag, bëgg naa nga ñëw jàppale ma ci. Ah.
Ci ban côté?
Jàppale ma ci, bokk ci rek, ñu gis ci suñu
Ah, loolu kay moom amul jàpp, man ci biir.
Yaa ngi ci biir, waaw.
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 Noonu la.
Kontaan naa, am naa mbégte ak bànneex. Tey ku metti laa invité woon, waaye géré naa ko waaye.
Defee nga may ma tuuti visibilité. Waaw, noonu la.
Ñëpp a xam, bàyyi ma àddinaa ko xam. Mi ngi nii sali buy joué day fees del, macha Allah, car macha Allah, sama xaali xii na. Ah, xam naa dafa yaakaar dama koy catu, waaye man dama ko xam ndax dama koy fekk soirée am. Mais sama gars yi, kon maa ngi leen di jox rendez-vous ci beneen numéro rek. Kontaan naa, am mbégte ak bànneex daal di jàkkaarloog moom, waxtaan ak yéen. I love you so much, thank you.